Waaw, man nag du may faral di xëdd, waaye dinaa jug naan ndox, def ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon. Waaw, su ma ndogoo tàndarma ba naan café, damay julli timis. Su ma julliwee timis ba pare, si laay ñëw na jàkkaarloo boolu fonde bi, bàyyi ba naafila ba pare, si laay doog a nag reer. Waaw, bu fekkente ne nag Sénégal la ma fekk, damay préféré ceeb tous les jours, waaye bu fekkente ne fii la ma fekk en Europe moom, du ma am choix bu bari, lu ma am rek jël. Waaw, jour match yi nag du may faral di woor parce que li may joxe ci biir terrain bi mooy baax yi, du coup dama koy leb après ma fay. Jour d'entraînement dangay woor wala boobu tamit ça dépend, parce que fii des fois ñaari entraînement la ñuy am, des fois benn, mais jour yu ma amee benn entraînement moom mun naa ko woor, mais jour yu ma amee ñaari entraînement moom duma ko mën a woor. Boobu tamit dama koy leb après ma fay. Waa, di ñaanal nag adduna bi yépp, feebar bi nga xamante ne moo lëmbe réew mi, yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële, comme ça kenn ku nekk mën a dellu ci say activité. Waaw, di ñaanal jullit ñëpp nag, Sénégal gi yépp, weeru kooru jàmm. Di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbi alamina. Di ñaan Yàlla aussi Yàlla bu mu doon suñu dernier koor, Yàlla nañu fekke ay déwén yu bari bari, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, nanguñu suñuy julli, di baalu àq Sénégal bi yépp nag. Di ñaan Yàlla na mu ñépp baalu àq, di ñaanal weeru kooru jàmm ci Face TV.